Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan.
Nekk leen ci rek.
Faqiir dafay nangoo
dagaan. Di gën a baax, di gën a sell.
Nangul nu lépp lun la ñaan.
Ba àjjana rek nag.
Ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi
Bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Faqiir dafay nangoo dagaan. Nangul nu lépp lun la ñaan. Ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustafa. Ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Ne wax naa ko te du
Ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baaya ñoom ak aqi Seex ya Bambam. Ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub ba lu ñu bay bay dunu góob. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boroomi mboot te sak njaboot tawat di loot ñu def maab interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamaam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bunu woo saw lamiñay wow xarnu bi.
Noo ngi leen sant sunu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom nu booleel. Sax ci sàkk sang sant ko, di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey.
Tey jii ma wax xani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni reet.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa nuy moom.
Maam Bamba yaa nuy moom.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa ñuy moom.
Maam Bamba yaa nuy moom.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa ñuy moom.
Maam Bamba yaa nuy moom.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Maam Bamba yaa ñuy moom. Suñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Maam Bamba yaa ñuy moom.
Mu dellu naatal xarnu bi ci sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural te boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi. Bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax Yàlla naatal xarnu bi. Tafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunalaal ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Cheikh Moustapha Basir ci xéewal gii mu ñuy indil di Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp, mu nekk tawfiixu Sénégal, waaye nekk tawfiixu yoonu murit, waaye nekk tawfiixu Saalum, rawatina ñun waa Kër Madiabel. Moom day aw na yoonu maamam ja Cheikhul Khadim, aw na yoonu maamam ja Cheikh Mouhamadal Basir, aw na yoonu maamam ja yoonu woy juróom wa Cheikh Moustapha Basir, aw na yoonu maamam Cheikh Ibrahima Lamp Fall mi ñu ko tubee. Ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. Ku ñëwoon 2010 si cant googu, soo gisee mbooloo mi war nga sant Yàlla, waaye war nga ndokkeel jëmm ju baax ji. La sëñ Moussa Ka waxoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, mën nañ ko koo wax. Askan wu dul jeex dajale na ko Touba Kër Madiabel, diggante Xaadir ak Laayeen ak Tiijaan, ñëpp sopp Seexul Xadim ngir jëmm jii di Cheikh Moustapha Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp. Dox bii ngeen dox, Sëriñ Touba dox na ko ca Mayomba, dox na ko ca Ville de Bourki, dox na ko ca Wiir Wiir, dox na ko ca Côte d'Ivoire. Dox boo xam ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah lay dox. Mu wax ne rabbu samaay wal ardi lakka saraftu, jërëjëf wa merci. Bayit boobu buñ ko joxee Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp, danañ ci gis sëñ Touba, danañ ci gis sëñ Basiiru, danañ ci gis jàmbaari Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Moustapha Basir.
Ku xool jumaa ji, xool kër gi, fàttaliku 2010, xool jëmm ji, war ngaa sant Serigne Touba. Ñun de ñi ngi koy sant bu baax, santi xol, te ñi ngi sant mbooloo mi. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na bég na ci yéen ñëpp, ñi ko jege ak ñi ko sori. Di leen seedeel ne dox bii ngeen dox faar na ay bàkkaar, dox bii ngeen dox bijji na ay xéewal, dox bii ngeen dox dàq na ay soxla, dox bii ngeen dox fañ na aajo yi murit. Di leen xamal ne lii ngeen di dox ndigal la lu bàyyee ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa am baat bu mu wax ci Cheikh Ibra. Nee na amoon na, xamoon na ko ci yitte, waaye yitte ju toll nii moom xamutoon ci Cheikh Ibra. Waaye lam ko seedeel mooy da koo jox leeram indi ko Touba Kër Madiabel, muy soxna Njaxat Mbàkke. At mooma ba léegi Cheikh Ibra deltul gannaaw, tànkam di gën a dëgër. Li gën a doy waar ci doxam bi, ndax daa sant Mbàkke, tudd Cheikh Ibra Fall, di àddiya ba pare doon taalibe. Kuy woote xam-xam ak wilaaya ak daraja ci kër Seexul Xadim radiyallahu taala anu, moom muy woote doon maam Cheikh Ibra Baabul Muridin. Kon nag kuy tuddoo Cheikh Ibra Fall war ngaa xool jëmm ji ci melo yii. Waxtu timis daa jot, waaye kàdduy sant bu fekkoon ne mën nañ koo lem def ko ay baati arab, tënk ko te du romb alhamdulilah, des nañ ko génne tey. Su muñ ko mënoon a lem def ko baati wolof te du romb jërë ngeen jëf, des na ko wax. Waaye su ngeen xoolee jëmm ji mu ñaan, xam ne kontaan na, te yaakaar naa Baye Abdou Diagne ak mbooleem ak Xaadim Sarr ak mbooleem ku loon yëngu ci kër gi tey, bu fekkee ne liggéey bu jëm kanam moo la taxoon di liggéey, tey war ngaa kontaan ci bés bi. Xam ne réussir ngeen, ñun réussir nañ Cheikh Ibra. Lii yàlla na yokk, yàlla na jëm kanam, fu Sëñ Tuubaa yegg ci turam yàlla na jëmm ji yegg fa. Ñun de am nañ chance lool ci yéene yi, innamal a'maal bi niyaat, waaye yàlla nañ jekku ndigal sëriñ bi, ñaanal ñu jekku ndigal. Waxtu timis moo jot, mënuñoo lim ñëpp, waaye bu ñu limee Ba Abdou Diagne rek yóbbaale na ñëpp. Xaadim Sarr na li tax ñu koy tudd mooy daa féetoon ak sëriñ bi rek te booba xamuñ ko, ñu di ko fàttali gannaaw buñ ko xamee, xam ne daal li taxoon ñu jóg, ku xool di sedd soo xoolee jëmm ji xam ne lépp lu doon lay tax di waaxoo ko dox, bu dee yàlla ak sëñ Tuubaa ak yonent bi la woon, sa xol war naa sedd suñ la tuddee, suñ la xoolee, suñ la gisut, suñ la gisee, xam ne yow la la taxoon a jóg yàlla def na ko ci jëmm ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf sëriñ Tuubaa, jërëjëf sëriñ Tuubaa. Njaaraama maam Cheikh Ibra Fall, njaaraama maam Cheikh Ibra Fall, jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp. Alhamdulilah.
Abdou Sakor Fall, yàlla na yàlla doon leeram.
Sëriñ Abdou Sakor Fall, yàlla na yàlla yokk leeram, amin.
Ndokkeel di leen siyaar bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ndokkeel di leen siyaara bu baax.
Di sant rek.
Di sant rek.
Lii ñuy def lépp.
Ndax lii ñuy def yëpp.
Suñ bopp lañ ko defal rek.
Suñ bopp lañ ko defal.
Sëñ Tuubaa moom.
Sëñ Tuubaa moom.
Ni mu war a mel.
Ni mu war a mel.
Mel na ni.
Mel na ni.
Yàlla sant na ko.
Yàlla sant na ko.
Yonent bi sant na ko.
Yonent bi sant ko.
Xulafaa arbaa yi sant.
Xulafaa arbaa sant ko.
Mboolem ñi ko jiitu woon.
Mboolem ñi ko jiitu woon.
Ñëpp ko sant.
Ñëpp a ko sant.
Kon lii suñu defar rek la.
Te suñu defar rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tàllal leen loxo yi. Amin. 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 Amin.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.